Muy jikko yi. Moo tax ba muy wax mu ne wa yaxrumu, dafay xaraam. Luy xaraam alayhi si mukallaf. Nga xam ne ñun xam nañ ne xale bu am gën gaa tout gaaw 18 ans commencé na nekk mukallaf. Waaw, ñun Sénégal bu fekkee noonu ku commencé am 18 ans dootoo fen, alkadibu wal xiibatu, jëw doo jëw, wal namimatu, rambaaj doo rambaaj, wal kibru, rëy doo rëy, wal ujbu ak aawlu, wal riyaaw ak ngistal doo ngistal, wa sumaatu ak déggatal, looy def di ko déggal nit ñi doo ko def, wal xasadu doo am ak kiñaan, wal buxdu doo am mbañeel, doo bañ kenn, wa ruyatul fadli doo xool kenn di gis ne yaa ko gën, wal hamsu wal lamsu dooy jëw jëwi piis ak reget bi, maanaam di ngelejo ay nit, nit di ñëw ngay wax si moom, ngay wax si ay bët, wal abasu ak fo mi nga bàyyi ko, wa suxriyatu ak reetaane muy saboté, wa zina ak njaaloo, wa nazaru ilal ajnabiyati ak di xool jigéen ñi, xale bu ndaw nga xëy xool xoolinu looy bànneexoo si moom. Lii buñ ko lafoon jikko yi mat na 20 yu bon yi, xale bi ba mu masooree mu bàyyi ko, su màggee dootu nekk si moom. Te xamul fu muy yóbbee, xale bu juddu dootu ko am ndax du ko fi fekk, ndaxte baayam bi ko jur moom ba mu màggee bàyyi woon na ko, nekkatul si moom. Yaayam bi ko jur ba mu màggee bàyyi na ko, nekkatul si moom. Kon moom ba mu juddoo si biir kër gi du fa fekk jikko yu bon yi ba mu koy làmboo. Te li si biir kër yi ñoo génn nekk si mbedd mi, mbedd mi kenn dëkku si. Kon bu kër yi jagoon si jikko yu baax yi, boo génnee si mbedd ma fekk ko fa, boo demee si école ba fekk ko fa, boo demee si garage ba fekk ko fa, parce que ñooñee nekk si yeneen secteur yooyu si kër la ñuy dem fanaani ji, buñ fa jógee doon dem liggéeyi ji, tasee ji feneen. Mais biir kër gi lan mooy départ bi? Mooy waajur yi ki samp kër daa ut soxna, nekk ñaari nit, muy moom ak soxnaam. Yàlla di ko wërsëgal, di ko xéewal, muy am njaboot. Li ko waral nag mooy mu yar. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kullu mawludin yuladu ala fitra, bi maanaam ku juddu rek dara nekkagul si yow, amagoo benn melokaan, dara lu ñuy sikk si yow nekku si, dara lu ñuy wax si yow lu baax nekku si, waaye yow benn CD wala benn carte mémoire vierge nga. Mais Yonent bi lan la wax? Illa anna abawaahu, lu dul ay waajuram, yuhawwidaanihi, ñooy sàggane ba seen doom joojee mujj nekk amee jikkoy yahud, aw yu nasraanihi, wala ñu sàggan ba seen doom jooje am ay jikkoy nasaraan, aw yu majjisaanihi, wala ñu sàggan ba seen doom jooje am jikkoy majuus. Kon kay li xew si jamono yi ñu toll ci génération jeune, nga xam ne ñooy ëllëgi ndaw, kenn ku nekk d'accord ne naa dee wala ma àgg ji fa ma jëm, muy barzak, muy barsa, ba tuddee ko barza mbaa barzak. Kon bu ngeen seetee kenn ku nekk cité nañ ko si responsable, mais islam nañ xool islam kan la ñu ko wax. Diine la ñuy jàngale. Islam ki mu njëkk a wax mooy les parents, parce que ña dem commencé ko si 14 ans jëm si ba si 20 ans ba si 30 ans, liir lañ déparé. Te d'accord nañ ne bu ñu amoon benn façon éducation bi du leen jaral seen bakkan nii ñu wanteer ko. Lu tax? Ndax ki nga yar yow parent, nga yar sa njaboot, teel koo xamal luy diine, danga koy daal di teel a xamal lan mooy valeur yi bakkan. Bu xamee valeur yi bakkan, nga xamal ko lan mooy àdduna ak am-amam. Su ko xamee, nga jàngal ko alaaxira, boo fa demee loo fay fekk ji. Gis nga, bu xamee loolu day mën di comparer alaaxira bi mu bëgg a jëm ak àddina bi mu bëgg a uti. Bu ko tegee xool ñaar yii, est-ce que jaar na jaay bu alaaxira di ko jëndee àdduna wala déet? Mais bu ko réeree nag, bu fekkee ne moom yoonam nekku si alaaxira parce que xamaluñ ko ko, bu fekkee ne barzaq boobu muy wax, bu ko wóoroon ne bu fa demee dafay dund ji, lan la fay dundee? Ay tuyaabaam dafa mën a dundee. Est-ce que liggéey na tuyaaba gi dafa ko dara, dootu fa jéem a bugg a dem.
Dana toog fii jéem a defar barzak xam bale avant sax muy defar addunaam. Parce que nag yonent bi salaa salaam loolu la ñu jàngal. Ba ko Yàlla yónnee mu nekk Makka, nekk fa 13 at di tabax lan ay jikko. 13 ans yoo xamee ne yonent bi da ngay ñëw mu fóot, raxas say jikko, génne si bokkaale, génne si bëgg xërëm, génne si ñaaw tef yi, génne si sàngara bi, génne si ñaaw ba mu jeex tàkk, di defar, di defar, di defar durant 13 ans. Jaamu Yàlla wàccagul. 12 ans boobu julli sax wàccagul. Julli lañ daa jullee ay ñaari rakka lay doon yoo xam ne ñu ngi ko jëlee woon si ay naafila, mais faratay julli sax wàccagutoon, koor wàccagutoon, joxe asaka wàccagutoon, dem Makka wàccagutoon. Lan moo amoon? Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Yonent bi commencé defar. Moo tax ba seen diine boobu naree yàqu, ñu ne nu ñuy def? Ñu ne nañ fi bàyyi àdduna bii te daw dem fu ñuy téye suñu diine ji mu jag bi, maanaam nañu gàddaay. Kon kay gàddaay am na, mais nit ki bu ñu ko defaree day xam lan moo jar gàddaay ak lan moo jarul gàddaay. Saxaaba yi dañoo bàyyi kër, bàyyi fa commerce ba, bàyyi fa marchandise, bàyyi fa alal ja, daw ak loxo neen pour bu leen kenn gis, daw jëm Medina. Nga xam ne diggante Makka ak Medine 500 kilomètres la, te ba ñuy dem si biir montagne yi ñuy jaar, di jéem a jaar àll bu ñu yëgul. Mais lan lañ bëggoon? Mooy suñu diine ji te nekk suñu teraanga yi ëllëg, dara jaral lu ñu koo yàq. Ku ñu ko nar a xañ, ñu bàyyi la lépp te daw fuñ ko mën a defaree. Ñu ne ñun lan la jeunes yi wax léegi? Suñu àdduna bii dara jarul ñu koo yàq. Ba tax ñoom dañuy bàyyi diine pour dem sauver seen àdduna. Loo si gis, comme àdduna moom yàggul, ñu dee si rek. Moo tax nag sëñ bi wax na teew, am na ñuy jéem a métti lu te wax na dëgg. Gis nga kii wax diine day dégager, day xool diggante moom ak Yàlla, du ñemee daganal lu araam, du jéem, du ñemee masla. Masla bi ñi si kaw ñii, ñoom politiciens yi ñii ñooy masla, ñoom àdduna lañ xam. Bu ko defee ñu naan situé ba nañ jël gouvernement bi moo ko situé, nañ jël taxawaay yi le. Déedéet, ku si dee si biir géej gi da ngaa xaru, te ku xaru safara nga jëm. Lu tax Yàlla moo ne wala tulqu aydikum ila tahluka, bu leen jël seen bakkan bi di ko yóbbu si li leen di alak. Kon aayaay boobu, comme aaye Yàlla bu aaye rek, boo jëfee jëf nga li la Yàlla aaye, te ku jëf li la Yàlla aaye bàkkaar ngay am. Nañ ko wax te ñiy dem major nañu ay dañuy am tuyaaba di am bàkkaar. Ku si dem ngir ne da ngay bëgg a defari sa àdduna barza mbaa barzaq, boo dee da ngaa xaru, wasalaam. Amul négocier, amul leneen. Jéem a rafetal nag ba fi jéem a daganal lu Yàlla araamal, yow yaay am problème. Léegi li des nag mooy politique. Léegi nag wàllu gouvernement doon ñëw taxaw, parents yi ñoo waroon a yar. Bu ñaroon yaa nga jàngal xale yi. Fi mu nekk nii am na ñoo xam ne boo leen tegoon gaal bu leen wóor na danañ àgg duñ dem, parce que yar nañ leen. Am na ñoo xam ne xam nañ ne àdduna bi nit ki du am lu Yàlla dogalagul si moom, lu war a ñëw suba munoo fexe ba mu agsi tey. Jàngal nañ leen ko, xamal nañ leen ko, du yàkkamti. Mais buñ la ko xamalul, jàngaluñ la ko, nga yaakaar ne da ngay war a dem rek tibbi, te ña nekk foofa xam nañ ñu demee, ñu yóbbu moo leen yóbbee ni nekkee. Léegi nag wàllu gouvernement moo war a xam lan mooy jeunesse. Jeunesse, xale mooy ki nga xamee ne amul benn destination lu dul li mu fekk jamonoom, ñëpp daw jëm sa. Xàmmeewul baax na, xàmmeewul bon na. Ma jox la exemple. Boo rombee 2000 si 1900 yi, diggante 1980 ba ni 1995, ah, wala 1960 ba 1995, jël 30 ans yooyu, fii Sénégal yàgg nañ di bëre mbër, waaye ñi fi nekk mag xam nañ ne doon noon fi mbër amutoon valeur. Doon noon fi mbër, kenn du la ñee, kenn du la xool ba naw loola, kenn du la xool ba teg la fenn fi, donte yenn comportement yi. Mais ay sponsor yu bëgg a jaay seen marchandise ñoo génne seeni budget, benn somme sponsorisé sport bi, génne si commencé fay mbër mi 30 millions, xale yi di commencé di miir, xa fay 50 millions, ñuy gën di miir, fay 60 millions, Ñuy gën di miir fay 100 millions, ñu bàyyi seen njàng, bàyyi lépp, dem ci géej gi di entraîner pour doon mbër. Kon politique lu tee politique boo xamee ne da ngay def ay millionnaire, ay xale nañ dem si tool yi, bàyyi jël seen tracteur yi jox ko politicien boo xam ne musul dem tool. Dañoo war dem fekk sa àll ba góor goo xamee ne musul yaakaar am 2000, bu bayee ba pare def si dooleem yëpp du am 100 000, 200 000, ñu jox ko tracteur bu wér, ñaari tracteur yu wér, jox ko mu kii, bu jaayee ñëw gouvernement ñëw jënd ko benn at 2 at, góor gi commencé téye 30 millions si poosam, doomam ya dootuñ dem. Keneen ku xam loolu dootu dem. Bi maanaam yàq nañ fi 1000 milliards si biir feebar bi. Buñ ko tegoon fexe xale yi doon ay millionnaire, benn 1000 jeunes yu doon millionnaire, da nga gis 20 000 jeunes yu toog di xememteef si millions yooyu yi seen moroom yi am, ñu jéem a dem defi lañ def, kenn dootul dem politique. Parce que xam xale bu gisee moroomam am dara day jéem a xool fa moroomam jaar pour mu jaar pour am dara. Ña nekk Europe ñoo leen gondi, gondi laay wax parce que dañ leen woon lu amul. Ñooy ñëw def prêt parce que dañ doon liggéey, ñu embauché la foofa. Ba bu ñu la embauché, mën nañ la xool xam ne fii ak 15 ans, 20 ans yaa ngi liggéey, mën nañ laa lebal 30 millions di ko dagg sa salaire, nga ñibbi si jënd oto bu bees, tabax kër si biir 30 millions yi di dawal, ñu ne kii bëkki démb def jógee. Te yow moom leeralu la ne lii yëpp prêt la, dama koo leb ci ñi jaar fi yoon yu baax bi laa de, dama koo leb, damay dem di ko fay fii ak 10 ans wala 15 ans. Nga jógoon la. Am na ñoo xam ne ñi mujj ñi sax dañuy dem di snap benn bërëb lieu nga xamee ne dugg fa sax ñemewuñ ko, mais ñu taxaw fa porte ba daal di photo wala ñu snap si tuuti envoyé la ko ne saa waay fii nii la mel, te fekk melut noonu. Kon ndekete gouvernement bi li ko war mooy teg politique boo xamee ne dana orienté xelu xale yi, parce que xale yi doo leen forcé, doo si jàpp loxo kenn, doo si liggéeyloo kenn. Yow daal feexal ñi orienté rek, nga def leen ay millionnaire léegi léegi léegi, ñu dawal 4x4, seen i morom di leen romb, léegi ñu dellu, léegi ñu dem defi ji ñooñu la ñu def, nga téye leen. Parce que tamit réew ñu dëkk sa réew ma ñoo ko mën a defar. Kon nag foofu rek man laay wax si politique li nga xamee ne moo situé responsabilité koo xamee ne moom lañ jox suñu lépp. Mais nañ yee tamit population bi que si Afrique bii bu fekkee ne am na bëriwul fu mel ni Afrique du Sud moom dem naa fa, gis naa tuuti, mais ñun nañ yëg ne suñuy gouvernement ñooy dund si population bi, mais population bi dund ñu si gouvernement bi. Parce que boo amee réew mu ne la si taxi lay dundee, kuy fay taxi? Population bi. Kon ñoom seen lépp dañuy récolter di dindi dagg si seen salaire yeeg commerçant yeeg seen patente yeeg seen TVA yi, ba mu dajale ko daal di fay seen i jàngalekat ak seen i nangam ak nangam ak nangam ak nangam, mais bàyyiwu fi luy génnee xaalisu boppam moom gouvernement di ko tasaare si nit ñi. Bu ko fi bàyyi woon kon mu tabax fi hôpital ne la sama doom yi yéen ku feebar demal faju ji te kenn du la laaj dërëm. Bu ko fi nekkoon kon mu ne ku fi am 0 0 ans ba 18 ans, am na Afrique du Sud, chaque fin de mois dinaa la jox temps, dinaa la ko fay, nga mën na am loo jàpp. Ñooñu ñooy population buy dund si gouvernement. Ñun nag si li ëpp si Afrique, gouvernement buy dund si kaw population lay am. Kon yow bul xeeb sa tàngal dee ngay jënd ji, daggal nañ la si TVA, yow gouvernement bi si yow lay dund. Looy taxaw ko di ko tàllal loxo naan ana gouvernement bi deful dara? Jugal nga defi dara te bañ a xeeb te bañ a yàkkamti te yëg ne si kaw àdduna bi doo fi yore lu Yàlla dogalul si yow. Gis nga boo bëggee doon millionnaire te Yàlla dogalul si yow millionnaire, doo ko mas a doon, te fu ñaaw rek ngay mujj. Kon nag ngay def fexee nekk jullit bu am jikko yu baax te yëg ne lu fii mel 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 mel, yow sa àllaaxira moom fexe ba mu jag. Bu jagee moom, boo demee foofu moom nga doon fa millionnaire wala nga doon fa milliardaire si ay tuyaaba. Fa foofu moom ay tuyaaba moo fay dox. Jullil ba bëri, saraxel lu bëri, defal lu baax, defal lu yiw, nga daal di mën a am lu baax ba nga xam ne da nga am comportement ab jullit. Kon jikko yi ñu teel a wax fii mat na 20 ci jikko yu ne ab mukallaf da ko war a bàyyi, te foofu lañ toll, te mooy mu bàyyi nazar ila wa aklu amwaali naasi, ak lekk alalu nit ñi, bi xayri tibi nafsin, si loo xamee ne àndagut ak seen teyu bakkan. Ñaata ñaata borom takk der ñooy taxaw fii ci tali bi, Arrêté oto, laaj ko loo xam ne chauffeur bi bam la koy jox mi ko boole ak saaga parce que neexu ko. Ñaata ngay dem si bureau, ñu war a lijjanti këyit boo xamee ne sa droit la, nga yëg ne boo joxewul léegi 1000 francs wala 2000, dañ la jox àpp fii ba une semaine, te ñoom mën nañ la koo defal tey, nga buxaale si ak nangam loola ñu lekk ko, te yow loola la nga joxe neexu la parce que am na fu mu xaj, mais bëgg a teel a jox sa yow parce que danaan soo ko deful ñu defal ko keneen, soo ko deful ñu tardeel la fi. Kon yow bi ngay def jagul. Kon ki ngay def bu yëgoon ne lekk alalu nit ñi te teeyul seen bakkan bokkul si jikkoy jullit, dafay daal di bàyyi. Bu boobaa boo ñëwee jaar yoon rek, règlement mu yomb la. Jaaroo yoon, ñu teg la si yoon ne la dama uti yi nga war a ut, boo ñëwee mu yomb la. Si ku mu war a jafe mooy ku nangu te si jaar si yoon, bu ko defee lépp jag. Yàlla Yàlla dafa taw fii dafa. Asalaamaaleykum.